Abonnez-vous sur Hamalma TV ngir jëmmal kàddu mag ñi.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi, sëñ am ni Modou Mbenda ak mbooleem xalifa yi ci réew mi yépp, di ñaan ci jàmm réew mi ak réew yi ko wër. Ah, tey nag danoo seet si woon jànkatu xasaayit bu mag muy Alaaji Baye Jaw Sindiidi. Seen YouTube bi moo ko seet si bu tudd Xamal Ma TV. Ñoo ngi sàkk sunu mbokki internet yi ñuy abonné tey partagé. Alaaji Baye Jaw, noo ngi lay nuyu te di la ziyaare te di la dalal fii ci Xamal Ma TV. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, aleykum salaam, Sëriñ Modou Samb. Ñu ngi lay nuyu bu baax te di la siyaar, di la jox sa wàccuwaay, di am mbégte bu baax si teewaay bi nga xam ni teew ngeen ko fii, yéen waa Xamal TV, Xamal Ma TV. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm, di am mbégte bu baax a baax a baax a baax, di nuyu mboolem képp koo xam ne mi ngi ñuy seetaan. Ñu ngi lay nuyu te di la ñaanal jàmm, di ziar Sëriñ Muntaxa Basiiru, di ñaan Yàlla suñu borom yàggal ko fi lool, ak Sëriñ Mudu Mbenda Fall ak mboolem xalifa généraux yëpp, barke Seexul Xaddim.
Alaaji Baye Jaw, boo gisee Xamal Ma TV seet si la tey, da ngay waajal bis. Ñu bëgg a xam bis bi, Alaaji Baye Jaw, lu waral bis bi, lu waral taxawaay bi, lu waral nga koy def. Ah, nga leeral maanaam lan moo waral nga woote sant Serigne Saliou muy la 14 mai. Ñu bëgg a xam lan moo waral bis bi, Alaaji Baye Jaw.
Waaw kay, jërëjëf sëñ Modou Samb. Am nañ mbégte bu baax a baax a baax ci laaj boobu, am na solo. Waaw, bis bi nag bis la boo xam ni dañ si doon ñaanal suñuy waajur yi nga xam ni dañoo jiitu ji. Ñi leen si ñaanal, ñi yàgg koo def nag. Ren nag ñu jël cër bi yëpp delloo ko Serigne Saliou mi nga xam ni suñuy waajur dañoo yëkkati woon teg ñu si loxoy Serigne Saliou. Ñu nekkoon ca daara ja ba Yàlla dogal nii ñu mel nii rek, Serigne Saliou la. Loola waral ñu am xelum delloo ko njëkkal si jëf ji nga xam ni def na ko suñu jëmm yi. Loola waral ñu jël bis bi tuppee ko Serigne Saliou Mbacke.
Waaw, bis bi da nga ciy ñaanal sa ay wayjur, waaye nag da nga ciy delloo njukkal Serigne Saliou, ndax wayjur yi ñoo la jëloon yóbbu ci Serigne Saliou. Bis bi maanaam buñ xëyee luñ koy tàmbalee? Lu ñuy tàmbalee bis bi buñ xëyee?
Waaw, bis bi comme nan ko daan defee rek. Nan ko daan defee, buñ xëyee dinañ jàng Alquranul Karim, ñaanal ñi nga xam ni mooy waaye dawdi yi nga xam ni ñoo fi bàyyikoo. Jiite si nag sunu kilifa yi nga xam ni ñoom ñoo ñu jëloon yóbbu ñu si kër Serigne Saliou ñu nekk fa. Moom la ñuy tàmbalee bis bi, muy Alquranul Karim daal, moom lañ koy ubbee, tàmbalee ko. Buñ xëyee tamit suba gi dinañ defal ay berne yoo xam ni dañ leen koy jaglelee. Muy ñaan yoo xam ne dañ leen koy génneel. Jagle leen ko ñoom ñëpp bokk.
Ah, bis bi buñ xëyee jàng alxuraan, yéene ko way dawli, dina am ay bernde yoo xam ni maanaam kon mbuubee neeg sàmbee ni mën nanoo añ si.
Waaw kay, mën nañoo ndékki si añ si. Kay, mi ngoog.
Buñ xëyee dañuy ndékki añ.
Waaw.
Léegi bis bi kañ lay tàmbale, Alaaji Baye Jaw?
Waaw, bis bi day incha allahu rabbi bu ñu xëyee ba wàcce kaamil yi, dinañ organiser li nga xam ni mooy wàllu baas yi. Mu demee ba 14 heures, ñu génne yi nga xam ne mooy wàllu xéewal yi. Bu ko defee ñëpp daal di mën a xéewlu.
Maanaam añ daal.
Muy añ yi, waaw. Léegi bu ñu noppee ñu organiser li nga xam ni mooy baas bi. Bu ñu jullee tiis ba pare rek, njàng mi nag daal di tàmbali. Muy jàngkat xës yi nga xam ne évné ak kuréel yi yëpp ñu daal di tàmbali nag. Fu bis bi daal di tàmbali noonu jëm kaw.
Ba fu ko Yàlla yemale.
Waaw.
Léegi li ma bëgg a xam mooy dafa am jànkat boo ko jagleel wala mbooleem ku yëkkati xasaayit da cee bokk daal, da nga leen cee boole daal?
Waaw, wax nga dëgg, waaw.
Waaw.
Mboolem bis la nag boo xam ne dañ see woo mboolem kuy jànkatu xasida. Ñëpp rek lañ ci woo. Waaye nag dañ kaa dara jaalee sëñ Moustapha Dieng.
Muxaddima.
Muxaddamatul Amdah.
Waaw, loolu mooy tàgge boo gis am na jàppal
am na jàppal diw. Waaw, noonu daal la demee. Waaye nag mboolem jànkatu xasida yëpp nag ñu ngi leen ciy woo. Ak mboolem kuréelkat yi, waaw, ñëpp rek ñu ngi leen ciy woo, waaw.
Incha allahu rabbi. Waaw, loolu leer na, ñoo ko déggandoo. Alaaji Baye Jaw Sindiidi, ay waajuram jëloon ko jox Serigne Saliou, muy sant loolu ci Yàlla, di ci delloo njukkal Serigne Saliou, waaye nag di ci ñaanal ay waajuram. Muy la 14 mai, fii lay amee nag ci Samsam 1, fi jàkkaarloog dend ak ji jumaa ji. Ñu ngi ko yëgal ñëpp, yéen a ngi fii ci Xamal Ma TV. Léegi Baye Jaw, danoo bëgg nag nga woo sa soppe yi ak sa xarit yi ak sa am di jàmm yi, rawatina ñi nga tudde bis bi, nga woo leen ci bis bi ñu teel a ñëw te ñëw.
Waaw, Alaaji Baye Diaw.
Ok, jërëjëf sëñ Modou Samb. Bis bi daal ñi ngi koy soññe képp kuy wax asadu an laa ilaha illallah, muy bépp jullit rek. Ñu ngi la koy yëgal te di la ko soññe, di sàkku nag nga teew si. Rawatina nag suñu mbokk taalibe yi, suñu mbokk murid yi, ñi nga xam ne ay jànkatu xasida lan, ay waxtaankat lan, ñëpp rek bàyyiwun kenn, ñëpp daal ñi ngi leen ciy woo. Bu ñu limee dañuy juum. Waaye nag rawatina ñi nga xam ni dañoo am leen teg ñoom kóllëre, muy lu yàgg nag, ñu jël bis bi tuppee leen ko. Ku si mel ni soxna Njonge Maar, nga xam ni moom soppe jànkat xasida yëpp la, doon ku baax. Moom it ñu ngi ko ci woo, nga xam dañ ko tudde bis bi. Waaye soxna Faat Fall, soxna Faat Fall nga xam ni moom dafa bëgg Serigne Saliou. Nga xam ni bis bi mu daan def nii, da nga daan defal Serigne Saliou bis. Te bis bi bokk naa si ñi nga xam ni ñoo daan yëkkati xasida yi.
Dëgg la.
Daanaka man sax maa féete wàllum njàng mu aw mi. Waaw, moom it mu doon sunu xarit, doon sunu wóllëre. Moom it ñu ngi koy fàttali bis bi, di ko yëgal, muy soxna Faat Fall, moom dañ ko koo tuddee. Ku si mel ni soxna Binet mu Serigne Saliou, moom tamit muy madame Dia, doon ku baax, nga xam ni man ak moom ñoo nekkandoo si koñ bi ba Yàlla dogal li mu dogal. Moom it ñu tuddee ko bis bi, ñu ngi ko ciy woo bu baax a baax, ak mboolem ay mbokkam, ay xaritam, ñëpp ñu ngi leen ciy woo. Waaye ku si mel ni Serigne Mamour Ndaw, nga xam ne kooku moom man ak moom seexi lañ ñuy woowee. Moom it ñu tuddee ko bis bi, doon ku baax, ku bëgg Sëriñ Tuubaa Serigne Saliou. Moom it ñu ngi ko siy woo bu baax a baax a baax. Waaye Serigne Saliou Guèye moom tamit, nga xam ni moom fajkatu aajo la. Doon ku mën a ñaan, ñuy jëflante man ak moom, doon ku baax nag. Te sunu lu ma benn yoon ci li nga xam ni ñu ngi koy séq. Moom it ñu tuddee ko bis bi, ñu ngi ko ciy woo moom tamit. Te Serigne Saliou rek moo tax ñu tudde leen bis bi.
Dëgg la.
Ndaxte ñoom dañoo bëgg Serigne Saliou, te ñun nun mel Serigne Saliou la. Looloo war ñu jël waa kër Serigne Saliou tuppee leen bis bi. Waaye teewul nag ñëpp lañ ci woo nag. Képp kuy taalibe Serigne Touba, ñu ngi la ciy woo. Muy góor, muy jigéen, mag ak ndaw. Bàyyiwun kenn. Sunu askan njaween, bàyyiwun kenn. Sunu waa dëkk Kër Madiop, ñëpp ñu ngi leen di woo, bàyyiwun kenn, bàyyiwun kenn.
Alaaji Moustapha Dieng Muxaddamaat yaa ngi koy woo ak mbokkam.
Waaw, si Moustapha Dieng.
Moom donte da ngeen di ànd ci xaside yi, waaye parrain la ci bis bi nag.
Waaw, moom Waaw, moom sëñ Moustapha Dieng moom ku ko xam-xam koog man.
dafa war a ñëw.
Looloo waral ñu jël bis bi, nga xam ni moom lan dara jaaree bis bi. Waaw, moom it ñu ngi ko siy woo bu baax, ak ay mbokkam, ay xaritam, ay andi jaamam ak i soppeem. Ba loolu suñu borom dogal na ko si jëmmam. Te man ak moom mën nañ ni benn jëmm lan, samedi ak dimanche lan.
Bis doxu ci.
Waaw, bis doxu ci, lépp ñoo ko ànd di ko dox. Doon ku baax, ku yaatu. Bi may woo léegi rek daanaka ñoo nekkoon si bis bi.
Dëgg la.
Kon moom it ñu ngi ko si woo bu baax a baax a baax.
Daayira yi tamit am na daayira yoo war a woo.
Waaw, daayira yi tamit mboolem daayira boo xam ne mi ngi si Sam-Sam fépp rek ñu ngi leen ciy woo. Bàyyiwun benn daayira. Ñu ngi siy jiital nag daayira bi nga xam ni moom ca laa bokk, bokk ci jëwriñ yi. Muy daayira Fataxul Wahaabul Karim. Ak daayira Tasawud si xaar, ñoom ñu ngi leen ciy woo ci bis bi. Ñu ngi woo tamit waa daayira Nuuru Daare ni bu Sëriñ Daam Diouf jiite ko. Ñu ngi leen ciy woo. Ñu ngi woo waa daayira Cheikh Abdou Khadr, ñu ngi leen ciy woo, Sëriñ Njaay Sey jiite ko. Ñu ngi woo tamit waa daayira ma Faataxul Bisri, Sëriñ Ibulaay jiite ko. Ñu ngi leen ciy woo ak waa daayira Matlabul Fawzeyni, Sëriñ Baye Ndiaye. Ñoom it ñu ngi leen ciy woo. Sunu waa daayira Maam Jaar bu àjjuma bi, ñu ngi leen ciy woo, soxna Maam Jaar Silla. Ñoom it ñu ngi leen ciy woo. Mboolem daayira yëpp rek bu ñu limee danañ jiim.
soxna Bintu
Waaw, soxna Bintu Jenn, nga xam ni moom sunu waajur la, sunu yaay la, sunu lépp la. Nga xam ne moom bi ñuy départ si njàng bokk na si ñi nga xam ne ñoo ñu doon teete, di ñuy wax ni ñuy def ak li ñuy moytu. Moom it ñu ngi ko ciy woo bu baax a baax a baax. Ak soxna Xadi Mbàkke, moom it ñu ngi ko ciy woo, moom it doon sunu waajur, doon ku baax, ku bëgg jànkatu xasida yi. Moom it ñu ngi ko ciy woo ak mboolem kii kilifa te ne si koñ bi. Ñu ngi ciy woo bu baax sunu chef de quartier Baye Adama Ndiaye. Moom it ñu ngi ko ciy woo ak mbooleem ñi nga xam ni ñi ngi si dëkk Sam-Sam daal. Bàyyiwun kenn. Waaw.
Waaw, Alaaji Baay mi ngi noonu, woote na ci bis bi. Bis daa metti na, ñëpp ñëw jàppale ko ci ngir Serigne Saliou. Bu nu wooteelee bis Serigne Saliou nag, kuyub jullit rek woonan la ci bis boobu. Alaaji Baay nee na mi ngi woo mbokkam yi ak soppeem yi ak xaritam yi. Yéen a ngi woon ci télé bu mag bi, seen YouTube bu mag bi, Xamal Ma TV. Ñoo seet si woon Alaaji Baay Jaw Sindiidi. Fi ñuy daaneele nag mooy jànkatu xasida la, foog mu yëkkati ay bayit ñu ñaane ko. Alaaji Baay, yan bayit ngay tàggatoo ci Xamal Ma TV?
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Ya rabbana innal wara taddaron لأوليائك معا ليزفهون. يا ربنا إن الورى تدرون لأوليائك معا ليزفهون. إليك يا رب الورى يا ربنا يا ربنا يا ربنا فكلنا وجه لنا لطفا وأمنا يا أخد يا من تعالى لم يكن كفءا أحد. آمين يا رب العالمين. Barke Borom Tuuba.